مات الخبير.
والكبير ما لا يقول من السؤال مات الخبير.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb Sidi Ibrahima. Ñu ngi nuyu ñi teew ci jataay bi yépp te di leen siyaare. Ñun Baay Faal yi moom, buñ xasee tudd Sëñ Abu dina mën a yóbbaale ñëpp. Ñuy jiital ci nuyoo bi suñ mbokki Baay Faal yépp, di leen béggee, di nuyu Serigne Sidi Diallo, di ko wax ne ko dalal ak jàmm, di ko tatagal bu baax a baax, ndax Olof dafa wax ne genn golo gudd na waaye lu ca laal bu yëg ko. Kon li nga xam ne moom ngay def na la leer ne ñun mooy li ñu war. Kon boo ñu ko defalee ñun nga ko defal. Kon sëñ Sidi, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax te di la jaajëfal, di siyaare sëñ Seexu bu baax, di Seexu Traoré, di siyaare bu baax a baax monsieur le maire te di ko ndokkeel tey bég ci yéen, ndax seen taxawaay rafet na te matal na, ndax bis bii du tey rek lañ ko mas a def. Kon biñ fi dalee ñëw ba léegi ñi ngi fiy daje te mosoo leen cee tàyyi benn yoon wala ngeen bàyyee ñu ko. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax te di leen gërëm te di leen bàyyeeg Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi tax ngeen di jëf, mu defal leen ci lu kawe njort. Lépp loo leen ciy sàkk yal na leen Sëriñ Tuuba defal lu kawe njort, te it am nañ ci yaakaar, ndax sëriñ bi kat dafa wax ne bu fekkee ne da ngaa jóg jëm ci lu baax, lu baax lépp day dajaloo daw dajeeg yow, te lii ngeen def kenn amu ci sikki sàkk ne lu baax la. Kon lépp lu baax loo xam ne day jariñ nit fii ci kaw suuf ak ëllëg, yàlla na leen ko ci suñ borom defal. Sant nañ leen bu baax a baax, di gërëm ñépp, muy góor ñi muy jigéen ñi, bàyyiwuñ kenn, ndax buñ limee dañuy juum. Ñuy ziarewaat bu baax a baax Délégation bi ñu àndal muy sëñ Pape Diop di taalibe Sëriñ Bara bu tëggal Cheikh Abdou Lahad, moom xam nga daa baax rek di wax, waaye nijaay la ci ñun, ku ñu jege lool la. Sëñ Xaadim nag moom daanaka moom dañaan ñoom ñaar la rek. Waaw, ñun moom foo gis a gis ma rek daanaka. Waaw, su dee raar nga gis kenn ki te gisoo morom ji, comme boo ko laajee mooy léegi lañ tàqali ko. Kon moom jërut présenté, waaye nag taalibe Maam Xaas la de. Gis nga bu ñu dogalee, bu ñu dogulee fii luñ bëgg léegi ñu am ko, wér na de. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, di bëgge ñëpp, di feeñal suñ mbégte ci bisub tay bii, muy weer woo xam ne dañuy wax ne jëf dina ëppante ca waxtu wa ak ca bërëb bañ ko jëfe. Kon seen jëf ji rëy na, ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa wax ne wo bi baqaay yesiru Ahmada, desam ngim fiy des mooy mbégum yonent bi, te desu Ahmadul Xadim maanaam jataay yu mel nii da koy feeñal. Des gi li koy leeral mooy jataay yu mel nii, ndax dafa war a sax ba faw ñu koy màggal. Ndax kat daf ne nattu yi ni mu mettee woon, nga xam ne bu dee 15, bu déwénee 15 yooyu dañ koy def 30. Nee na noonu la ko suñ borom di fayee bi liggéey bi matee. Lu mu ko ci defal ren, bu déwénee da ko ciy defal lu duubul ca loola. Mu yegg ba ci ne bis bii àjjana amul bis, waaye nag bisu Ahmaduna al Xadim bii bu agsee, waa àjjana sax nag danañ yëg ne tey la woon màggalu Tuubaa. Sëñ Saaliwu ne ñaar ñu bokk nday ak baay, kii fonk ko, kii fonk ko, ñoom ñaar duñ yam. Kon ñun nañ góorgóorluwaat bu baax te sax ci ndigal yi, ndax Cheikh Ibra kat dafa waxoon ne boo saxee ci ndigal moom kenn du la gis ci lu ñuy tere. Waaw, kon ñun Baay Faal, man li ma leen di wax rek toujours moom yaakaar naa benn bi la, maanaam ku may ñaanal moom bay boo nga ñaanal ma Sëñ Tuubaa dimbali ma bu baax a baax ci sama Baay Faal, Cheikh Ibra nangul ma ko. Waaw, ñun bu amee rek suñ xol sedd, ndax képp maanaam jamono jële ci ginnaaw sax kum neex nga deng dengal Baay Faal wala nga am foo ko féetale, waaye kenn ku ne moom benn nga teg sa bët, ñaar ñu nettali la, wala nga xool sa téléphone fekk ko ci. Sëñ Muntaxa moo génn xalifa général kullu murit, nga xam ne ñun bu ñuy yëngu moom la, bu ñuy dal moom la, moo wax ne Baay Faal bi dëggal moo ko gënal jëmmam ji fuuf. Kon bu ñu suñ borom dimbalee nag ba ñuy ay Baay Faal nag, ñun xam nañ ne kon loolu leneen la. Waaw, kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te ñuy jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa di ko siyaare bu baax, tey ñaan Mbàkke moom it suñ borom rus ñu jëmmam ji ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ja ñu ànd ko moom. Waaye ñuy ñaanal sëriñ Maamun Mbàkke borom Kolda, ñun ñëpp nañ sax ci di ko ñaanal, ndax mbégte la ci ñun, di ab sak ci ñun, fees dell ba pare foo tourné boo nee sëñ bi mu ne la maa ngi nii. Kon nañ ko gën a fonkaat, te daanaka boo xoolee lim ñuy digal mooy ñun luñ mën di dajale ba yóbbu ko ci moom, dafa ñuy wax ne ñu bu fekkee ne xol yi àndul, li ngeen fi indi amaluma njariñ, waaye boo leen fi indiwul dara te seen xol yépp doon benn, booba man li ma bëggoon am naa ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, kenn ku ne li mu yéene boppam mu yéene ko moromam, te dañoo wax ne jullit bala muy mat sëkk li mu doon, li mu yéene boppam la yéene moromam. Li ma la yéene laa yéene sama bopp nag, man mi ko wax lay concerné, mais du luñ bind ci jë wala nga di ko xool ci nit ki di ko gis. Kon buñ ko dee def daa war a doon dëgg ci ñun, ndax képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Maam Cheikh Fall, Lépp looy dox dëgg la war a dox, ndax moom ci kalimatullaahil xaq la doon dund. Waaw, dañoo wax ne Cheikh Ibra bu fekkoon ne dellusiwul ci jamono xaqiqa, maanaam day nasax. Dëgg-dëgg xaqiqa Cheikh Ibra Fall moo ko dund, ndax dafa wax ne ñaar moo ko tàqale ak yéefar bi: jëfe ndigal ak bàyyi tere. Kon ñun Baay Faal yi lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy teg. Bi ñaanu sëñ Muntaxa gi jàllee, damaa dem Baay Faal ga, dem ca liggéey ba barkeelu ji nit ñëpp. Bi ma yeggee, damaa dem ba fu ma kenn xamewul, ma dugg ci sama roq rek, takk sama ndigg. Waaw, jëf jëf bu baax ba li ma ko bëggoon a defal ma def ko ci roq ba nag. Bi ma génnee nag ba ñëw, ñu ne nag foog nga dem ba ci sëñ bi. Bi ma ñëwee ba fekk fa sëñ Moustapha ñu toog, mu ne ma: ah, waaye sëñ bi li moom dana waar de. Ma ne ko: waaw, waaye nag ah bëggoon a jëfal Sidi Ibrahima rek. Mu ne: waaw, waaye nag day boo ñëwee bëgg a jël lépp moom du ma ko nangu, sa tànk sama tànk, foo dugg ma dugg fa. Waaye bu fekkee ne nag moom barkeelu dong la nag moom, kooku moom mën naa koo accepté. Kon nañ xam ne maanaam ci kaw suuf liggéeyal Ahmadu moo fi des luy jariñe. Te nag ñun kenn waruñu cee maam. Boo demee ba Baye Fall ga nga gis estatu Mbàkke bi niñ ko def, nga xam ne lu Yàlla bind bokkut ak Baye Fall. Maanaam li Sëriñ Tuubaa wax ne maanaam noonu la ko Yàlla seppee ci biir jaam yi, maanaam Baye Fall yi noonu la leen Yàlla seppee ci biir jaam yi. Wallahi alazim, ëllëg bu ñuy dugg àjjana, bu Baye Fall yi jiitoo kenn du dugg. Kon nañ xam dëgg-dëgg ñun ki ñu doon ba pare, ndax ñun kat jamaa la ñor. Sëñ Sam nag am na benn exemplaire bu muy joxe bu xam ne dafa neex a comprendre, ndax bu fekkee da ngaa yor bic te xamoo njariñul bic, peut-être nga jaawale ko bant, wàcc ko ba romb, am leneen loo bëggoon a bind, nga door di dem di wuti bic, fekk keneen jël ko dem. Kon ñun nañ xam liñ yor. La sëñ Abdoulaye waxoon nag, ñu jël ko def ko noonu, dugal ko róob seen téye ko bu baax mooy ci, ndax li nga xam ne boo ko jàppee doon ko, soo ko bàyyee dootoo ko doon, loolu dañ ko war a fonk. Kon ñu xam ne adduna bi dafa jeex ba noppi, jëf rek moo fi des. Te jëf nag man ci kaw suuf ñiy jëf ngir jëmmi suñ borom, ku ci man Baay Faal moom tegaguma ko bët moom, ku ko man tegaguma ko bët. Te nag Cheikh Ibra dafa waxoon ne ku ñàkk mën a ko am mën a, kuy gërëm gërëmal lawbe bi, waaye kuy xarab xarabal lawbe bi. Ndax nee na dafa am bis boo xam ne dafa am mag moo xam ne dafa bokkoon ak sëñ bi mbokk yu jege, mais bokkutoon ci yoon wi. Nee na ba jëm mag te sëñ bi bëgg koo dimbali, dafa woo maam Seex ba mu ñëw, mu ne ko liggéeyalal Yàlla ci diw. Nee na fekk góor gi ku sawaroon la, daan yeewu di julli fajar. Nee na bi mu yeewoo, mu daal di xam ne góor gi day yeewu fajar, bu jullee ba pare di doxantu, mu dàkk buntu kër ba toog ba seen na góor gaa ngi ñëw rek, mu daal di fëx romb ko. Mu ne ko mu ne waaw, mu ne ko xaa sa waajee leen yónnee ji? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dana leen dajji de. Fu mu la yónni? Mu ne ko ci diw. Mu ne ko xanaa du diw ma faatu woon jamono jële? Mu ne ko waaw. Mu ne ko aca nañ dem. Nee na bi ñëwee ba ci armeel yi, maam Seex dugg, nee na diw mi muy wax noonu dekki jóg toog, mu ñëw toog ak moom di ko wax li ko sëñ bi yàpp yónni ci moom. Nee na góor gaa ngi ci bunt bi moom attana tut mbir mi. Nee na mu wax ak moom li muy wax ak moom ba pare, bi mu ne ñokket bàmmeel ba dellu fa mu dellu nekkoon, melat na meloon, mu wiññeeku romb góor gi, mu ne ko ndekete man ngeen lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaag man ba ca sa waaja tànk ak tànk. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax liñ amee te xam ñooy kan, ndax lépp luñ fi xëccoo ci kaw suuf Lépp lu ñuy xëccoo rek ci kaw suuf ak lu mën di doon, doon ab taalibe ko dàq ak loo mën di am, nekk ak Baye Fall da koo gën a neex. Ndax Baye Fall kat moom kese kot rek dong moo fi ki nga xam ne moom amul dara, dara moomu. Kon ñuy bañ a guddal kàddu yi rek, di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yu gudd yi, di siyaare mbooloo mi yépp, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko waxee noonu rek la demee. Man moom ci biir Baye Fall yi laa bokk. Waaw, ñun moom ay Baye Fall lañ. Te it ku ñuy ñaanal it bay boo nga ñaanal ñu rek, Sëñ Ibra nangul ñu ko, ndax mooy liñ soxla. Kon ñu leen di soññ, di soññ suñ bopp, ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, te xam ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ndax kat amut lenn luñ fiy lijjanti ba mu jag te nekku ngeen ca biir. Luñ fi lijjanti rek bu jagee suñ laajtee yéen nga ca biir. Ma leen di soññaat nag bu baax, ndax jot nañ ndigal ñun Baye Fall. Waaw, jot nañ ndigal ki nga xam ne moo fi nekkal Ahmaduna al Xadim, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëñ Maamun. Moom jox nañu ndigal ci jardin bii ñu àggaleel ko liggéey boobu mu fa mébét. Te dafa bëgg nag ñu defar ko maanaam ba mu Baye Faale. Waaw, dafa bëgg ñu defar ko ba mu Baye Faale. Xam naa diggante bi fekk màggal moom dana xaw a yéeme, dana xat lool, waaye nag ñun ñëpp rek ñu waajal ko. Suñu màggali jee ba ñëw, ñu jàpp benn dimanche boo xam ne dañ fay dem defaral ko ko ba mel ni mu bëgg. Te it nag loolu moom bu amee luñ bëgg am ko ñun. Kon ñu ngi ñaan ci barki Serigne Touba, képp koo xam ne teew nga fi, muy bàkkaar, muy xat-xat, muy feebar, lu mën di doon, yal na ko Maam Cheikh Rafal saafaraal boppam. Yal nañu suñu borom defal fanu gudd wu ànd ak wér ak kàttan guñ liggéey la Cheikh Ibra ba faw sax ci dàkk rek ci barki Serigne Touba. Yal nañu Serigne bi dollee dimbali bu baax a baax te yulli ñu ay xéewal yu yaatoo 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 yaatu ba adduna bi yépp xaj. Te it suñ mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, fépp foo xam ne bëgg nañ fa yegg, yal na leen fa Sidi Birahim yeggale, yal na leen jot li ci barki Serigne Touba. Sant nañ bu baax, di gërëm ñépp, ci ki gën a ndaw ba ci ki gën a mag, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, sant nañ ñëpp. Suñu xol nag dafa sedd, te xol day sedd noo xam ne daanaka sax la nga bëgg a kii yëpp doo ko man, waaye nag bay boo ñu taxañ ko noonu rek. Waaye daal na leen leer na suñu xol sedd na ci yéen. Yàlla na ni suñu xol bi seddee noone yéen, yàlla na ngeen ko sedde ci xolu Serigne Touba.